Lu tax nga néew kàttan ci sa biir néegu sëy? Tey nag mbokk yi, dañuy waxtaane benn ci tawat yi nga xam ne sonal na góor ñu bari lool ak ñenn sax ci jigéen ñi. Tawat jooju nag mbokk yi mooy néew kàttan ci wàllu sëy, ñu di ko wax faiblesse sexuelle. Mbokk yi, sunu boroom Yàlla bi mu bindee doomu aadama ba noppi dafa def ci moom yëg-yëg. Yëg-yëg boobu nag léeg-léeg bu nit ki tollee ci yor soxna te am amam demewul noonu, wala ay kilifaam takkaluñu ko soxna, loolu mooy sabab muy def loolu nga xam ne moom la ñuy woowe masturbation, te olof di ko woowee mballu. Mballu nag mbokk yi, jafe-jafe yi muy indil nit ki bis bu amee soxna kenn xamul nu mu toll. Képp koo xam ne dafay def masturbation, bu fekkee dafay jàng, concentration lay njëkk a yàq, ndax dafay perturber centre bi nga xam ne moo ko amee. Sa capacité intellectuelle itam dafay wàññeeku lool, te dootoo mën a jaamu Yàlla jaamu Yàlla gu sell, ndax seytaane day not sa bakkan waaye itam not sa xel. Masturbation nag mbokk yi, ñaari mbir dana koy waral. Benn bi mooy topp sa bakkan ba seytaane man la, tilimal sa xol, lëndëmal sa xel, ba pour nga jaamu Yàlla comme na mu ware sax du too ko man. Kooku nag am na lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci moom. Yonent bi dafa waxoon ne léegooleeg jullit bi ab xolam dina wow ba mel ne weñ gu yàgg ci suuf, ba suuf si jàpp ko ba mu xumaag. Ñu ne ko: yow yonent Yàlla bi, ana bu xolu jullit bi àggee foofu, ana lan moo ko mën a xettali? Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne leen jullit bi bu àgg xolam bi àggee foofu, lenn rekk moo ko mën a xettali, mooy tilaawatul qur'aan wa dikrul mawt, jàng alqur'aan ak fàttaliku dee. Yonent bi ne leen bu jullit bi xolam àggee foofu, ñaar yooyu rekk moo mën a fóotaat xolam ba def ko dëgg dëgg jullit boo xam ne dinay jaamu Yàlla jaamu Yàlla gu sell. Ñaareelu mbir bi nga xam ne nag danay defloo nit ki masturbation mbokk yi mooy jinne, te olof di ko wax rab. Rab itam mbokk yi danay faral di defloo nit ki masturbation. Léegooleeg doomu aadama bi nga xam ne rab dafa nekk ci moom dana koy def sax te du ko neex. Ndeysaan, am na ñoo xam ne sax dañu koy def ba noppi tëdd ci seen kawlal di jooy ngir am lu leen naqari ci seen àdduna, waaye itam am lu leen naqari ci seen bopp, waaye itam am lu leen naqari ci seeni jëf. Bu boobaa dañuy sañ a taxaw waat ci Yàlla, waat ci li ñu gën a gëm ne tey jii de lañuy mujj def li nga xam ne mooy masturbation. Waaye heure bu nu wéetee rek rab bi daf leen di xiirtalaat ngir ñu def ko te duñu ko sañ a bañ benn yoon. Waaye nag mbokk yi, ñaar yooyu yépp lu nu mën a faj la, ak doonte ne sax ki mu dal dafa dem ba amatul dara ci kàttan, insha allahu taala mënees na koo tereta ba delloo ko kàttan nga mu judduwaale woon te du ci am benn gàllankoor ci diir bu néew. Néew kàttan nag mbokk yi dafa bari lool te wuute lool, kenn ku ne ci nit ñi ak na muy manifesté woo ci yow. Am na ñoo xam ne dañoo mënul yàgg ci seen kaw soxna, mënuñoo sax def 2 minute. Kooku nag mbokk yi jafewul a faj, mënees na koo faj bu muy def lu ëpp 25 minute incha allahu taala. Am na ñoo xam ne itam seen jafe-jafe mooy duñu yëg seen bopp, nga xam ne bu ñu fanaanoon ci seen kaw soxna sax du tax ñu daanu benn yoon, maanaam duñu mës a yëg seen bopp. Kooku itam mënees na koo faj incha allahu taala bu fekkee ne taylewul maniyoom. Am na nag nit ñoo xam ne dañoo tayle seen maniyu wala ñu jaay ko jinne ngir alalu àdduna. Ah, dëgg la naam, danga bari alal lool, waaye itam duutuloo yëg sa bopp benn yoon ci àdduna. Kooku nag moom mbokk yi mënuma koo faj man.
Xam naa lu mel noonu des na ci def waxtaan spécial ci jafe-jafe yi nga xam ne nit ñaa ngi koy dund te fekk li leen ko teg mooy dañoo jëflante woon ak jinne wala ñu jëflante ak jalang ngir alalu àdduna rek, incha allahu taala. Ba tey mbokk yi, am na ñoo xam ne seen xawra dafa mënul taxaw. Kooku bu fekkee da koo judduwaale, man Cheikh Moustapha al Karim day mënuma koo faj. Duma wax ne nag kenn mënu koo faj, ndax xam-xam day dafa yaatu lool, waaye man moom wax dëgg Yàlla mënuma koo faj, te it mësuma koo faj. Bu fekkee ne nag judduwaale woo ko, loolu am na garab yu ñu liggéey yoo xam ne loolu rekk moo ko tax a jot, incha allahu taala. Boo jëlee traitement bi, balaa traitement bay jeex dana wér ci yow ba nga mel ne ba ngay door a juddu, incha allahu taala. Am na itam ci mbokk yi ñoo xam ne seen xawra dafa gàtt te judduwaale wuñu ko. Loolu nag li koy waral mooy siddiit gi mooy dellu ginnaaw. Bu fekkee judduwaale woo ko dey, incha allahu taala faj ko lu yomb la lool. Duma yokk awra nag, na leer, waaye képp koo xam ne sa awra dafa dellu ginnaaw, kooku faj ko lu nu yomb la lool, incha allahu taala. Ba tey mbokk yi, jigéen ñi nga xam ne bu ñuy sëy ak seen boroom kër duñu yëg seen bopp, duñu yëg bànneex, ñooñu itam seen traitement ci 7 fan rekk lañu koy faj, incha allahu taala. Am na itam ñenn ci sunu mbokki góor ñi ñoo xam ne seen mani yu dafa oyof lool. Ñooñu itam ala kulli xaal liggéeyal nañ leen garab goo xam ne dafay gën a talal seen mani yu, waaye itam dafay gën a yokk seen ndoxu mani yu, incha allahu taala. Tey képp ku koy jël dana gën a dëgëral sa sàkkara bu àndeek kàttanu Yàlla sunu boroom tabaraka wa taala. Mbokk yi, maa ngi leen di laabiire ngeen di faral di def ay istixfaar. Mbokk yi, istixfaar solution la ngir saafara bépp jàngoro bu nekk ci góor. Moo tax sunu boroom Yàlla di wax naan bu ngeen dee def ay istixfaar day, dinaa leen may njaboot, waaye itam dinaa leen may wërsëg, waaye itam dinaa leen may kàttanu yaram. Kàttanu yaram nag mbokk yi, bu ñu ko waxee rekk, kàttanu sëy mi ngi ci biir. Waaye ziddukum quwwatan ila quwwatikum, danaa leen rof doole yokk ko ci doole ji ngeen yoroon. Kon istixfaar lu gaaw la ci maye kàttan, incha allahu taala. Ba tey mbokk yi, maa ngi leen di laabiire ngeen di faral di zikkar latif. Yaa latif nag mbokk yi dafay yokk ngóora te dafay dooleel sa sàkkara yow mi koy wérd. Moo tax sunu mag ñi mësuñu woon a jox secret bi góor gu amagul soxna. Secret bi ma ciy joxe nag mbokk yi mooy bépp góor boo xam ne yor nga soxna, moo xam danga néew kàttan wala danga bëgg sa kàttan di yokku, heure boo jullee gee ba noppi na nga wérd yaa latif limub 616, incha allahu taala sunu boroom Yàlla dina la jox kàttan te dootale mukk ci àdduna. Ba tey mbokk yi, képp ku ñàkk kàttan ba mu jaaxal la lool, wutal 30 nenu ginaar wolof, bi maanaa 30 nenu ginaar wolof. Heure boo xëyee rekk nga toj benn nen, nga jël ndox bu weex boobu nga xam ne moo nekk ci biir nen bi, nga boole ko ak 7 kuddu lem, bi maanaa 7 kuddu lem, nga bati ko daal di koy naan. Incha allahu taala sunu boroom Yàlla dina la delloo sa kàttan bu 30 jours yi matee, tombek 30 nen yi di jeex, incha allahu taala. Mbokk yi, ñaara ngi yoo xam ne mooy jox góor ci këram gëdd ci kanamu ay soxnaam. Ñaar yooyu dey mooy dooley poos ak dooley ndigg. Jigéen ñi dey lego lekk dinañu sax mën a muñ sag ñàkk, waaye sag tele moom duñu ko mën a muñ benn yoon ala kulli xaal. Kon képp koo xam ne sunu borom nattu na la nga amee jàngoroy góor ak num mën a manifesté woo ci yow, boo nu woowee day incha allahu taala sa aajo dana faju, ndax dinañ la faj ba nga wér.
Numéro yi nag mooy 77 386 46 46. Boobu mooy numéro WhatsApp bi. Bu dee numéro appel normal yi, 76 279 79 79 wala 75 332 32 32. Ñetti numéro yooyu, boo ñu ci woo rekk danga ñu jot, incha Allahu taala. Boo ñu waxee sa jàngoro day, danañ la wax wan yoon ngay jaar ba tàqalikook moom. Jërëjëf, yal na Yàlla barkeel leen te barkeel seen njaboot, incha Allahu taala. Bu beneen yoonee danañ àndaat ak yéen ci beneen waxtaan, ci beneen jàngoro ak ya koy sabab ak ya koy saafara. Jërë ngeen jëf. Lu tax nga néew kàttan ci sa biir néegu sëy? Tey nag mbokk yi, dañuy waxtaane benn ci tawat yi nga xam ne sonal na góor ñu bari lool ak ñenn sax ci jigéen ñi. Tawat jooju nag mbokk yi.